Ngumba am nañ lu rëy, am na dëkk yoo xam ne bëgg nañoo am ni, mais mënuñu koo am. Donc Cheikh Bara Ndiaye ak ñi mu àndal, ñoom sëñ Mara Niass ak ñeneen ñi mu àndal ñëpp, ñu ñëw tey ji sagal ñu au moins ñun waa Ngumba. Léegi nag waa Ngumba, lan la leen amel mooy lan? Mooy tey ji comme ni ñu ko faral di defee rek, chaque fois buñ demee ba sa ngoonu élection ya, balaa midi Ngumba féete boor, comme ni ngeen ko faral di def. Donc tey jii yéen ñëpp tey jii préparé wu leen te xam ni tey jii wax yaakaar nañ ne gagné nañ, waaye des na nag, victoire amaguñ ko. Lan moo def mooy nañ ko concrétiser. Ñun ñëpp nañ ko ne liggéey bu ñu doon def, porte à porte yi ñu doon def, ku jël sa carte d'identité nga dem jël sa carte d'identité. Koo dendal fexeel ba waxtaan ak moom ba mu voté président Diomaye Faye. Beneen bu ñu ko def, amuñu lu ñu bëgg. Lan ngeen mën a sagale ñii nag mooy bu ngoon jee sa ngoon élection yi, moom mi su wootee fi ne waa Ngumba nu mu mel, man ko dóor nañ leen bu ñuy bëgg a dee. Te dóor yooyu dana gën a metti, dañ leen yenu ba sa kaw dóor ci suuf, amul nijaay, amul tonton, lañ leen ko daan daaneel lañ leen ko def. Yow moom sax moom leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf Mansour. Kon ñu jox kilifa gi, ñu jox kilifa gi, ñu ànd ak yar, ànd ak taalibe. Kii fi ñëw tey amul jot. Cheikh Bara, jàmbaari lislaam ji.
Kaddu gaa ngoog, Ngumba ngi nii.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Ngumba yëpp, di leen jégalu parce que 17 heures lañ programmé woon pour ñëw fi. Yàlla dogal ñu jaaroon daaray Kokki doon siyaara, foofu lañ xaw a tardé ba ndogu fekk ñu ci àll bi. Mais wax dëgg Yàlla, bi ñëwee tamit mel na ne tardé wuñ, parce que xéewal yi mat na sëkk. Lenn rek moo ci metti mooy temps bi ñu fi waroon a def ak yéen moo dul mën a nekk, parce que dañu jëm Daaru Muxti ak Kébémer ak Sagata, te léegi 22 heures jot. Kon day bëgg boo yeexee rek da ngay yegg Daaru Muxti te day fekk nit ñi tëdd. Waaye ñu ngi kontaan bu baax ci sëñ Lay mii, Sidi Lay, ak sëñ Mansour Bouna Ndiaye, parce que wax dëgg Yàlla xam naa ne diggante bi ma leen wax maa ngi ñëw ak li fi nekk ci mbooloo, loolu bu fekkul nga nekk ak nit ñi rek maanaam wax dëgg Yàlla. Kon nag suñ xol sedd na, ñoo ngi leen di gën a dénkaat rek ngeen jàpp ko te déggal ko, parce que bëgg-bëgg bi bëgg ci yéen ak fi mu bëgg moom benn la, te aqrabul awla, comme moo leen gën a jege rek, ah kon moom mooy war a jiitu. Ñun nag benn bëgg-bëgg rek la ñu am. Yàlla xam na ne ñun duñ ay politiciens. Biñ juddoo ak léegi mi ngi bëgg a yàgg, parce que bañ dalee wote yàgg na. Campagne électorale seetaan ko sax sequma ko woon ak moom. Man dama daan toog ba jour wote ma dem woteel ki ma bëgg a woteel. Tàyyi woon naa sax seetaan ay politiciens yu campagne. Mais nag mbir mi fa mu jóge kenn gënu leen koo xam, te ki mu jóge muy président Ousmane Sonko kenn gënu leen koo xam. Jaar-jaar yi mu jaar kenn gënu leen koo xam. Bi muy tàmbali ak jaar-jaar yi, xam naa ne Sidi xaw ma ko woon, xaw ma woon Mansour mii, waaye xam naa ne maa ngi ñoom a ci yemoon seetaan, jàppoon ne parteem la yor, ay problème am la am, na ko réglé mook ay militant. Mais dafa dem ba mu xam ne mbirum gor la ak mbirum jullit ak mbirum jaamu Yàlla, parce que nag li muy woote ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Barki démb rek maa ngi waxtaan ci télé bi, am ku ne Ousmane Sonko dafa am ku ko doon jox 100 millions, mu lànk bañ koo jël. Est-ce que ba pare moom àndut ak Sonko? Ma ne ko nag léegi nan nga mën a nangoo ab réew ñu koy dénkaane? Te dañoo wax ne may moom ku la neex ngay may, mais booy dénkaane ku wóor ngay dénk. Dégg nga? Léegi nag yow nga gis ku wóor koo xam ne moom wóor na ne la kenn gënu koo wóor ci ñiy laaj réew mi, nga ne bu ko kenn dénk. Léegi loo bëgg? Donc loolu rek laa leen di wax. Amul kenn ku mën a werante ne tey mbooleem ñiy laaj réew mi, du ma wax ne Sonko ci gën a wóor de, waaye preuve yi am ci ak wéram ak wóoram amuñ ko ci keneen. Kon nag liy farata mooy jël réew mi dénk ko ko. Réew mi nag ci galgal yooyu ñu ko doon galgal dafa bàyyi léget, ndax léeg-léeg nga xeex wala sa mbaam wéq la, bàyyi la léget bu dul wér. Léget boobu nag Macky Sall bàyyee mooy malheureusement le 24 février du nekk turu Ousmane Sonko la ñuy wateel, waaye nag le 24 mars, waaye nag ki ñuy wateel moo Ousmane Sonko benn lañ.
Ndax Ousmane Sonko kat dafa wax ne liggéey naa 15 ans ci impôt te kenn mësuma ger. Diomaye Faye mi ngi ci 15e année ci impôt te kenn mësu koo ger. Te Pastef bu dee Diomaye ak Ousmane Sonko ruux la ak jëmm, ruux la ak jëmm. Ruux nag mooy doxal lépp waaye kenn du ko gis. Jëmm mooy présenté wu fépp waaye bu ruux dañee rek mu dee. Diomaye dafa mës di nekk ci ronu Ousmane Sonko di ko liggéeyal ba tax na kenn xamu ko woon. Waaye nag bi Ousmane Sonko bëggee ñu xam ko, ñàkk du réer borom. Loolu moo tax tey yaakaar naa Ngoumba Guéoul gi, est-ce que xam ngeen Diomaye Faye? Waaw, kon jeex na. Kon nag mi ngoog. Léegi nag li may leen di sàkku daal mooy bu bésu wala élection yi jotee, bëgg-bëgg boobu Ousmane Sonko du ñu woo mooy ñu woteel Bassirou Diomaye Faye ba nga xam ne bu timis weesoo bañ doogu ba noppi, sëñ Mansour mii dina ma woo ne ma Ngumba moom tànn nañ Bassirou Diomaye Faye ba noppi. Loolu daal ñaan naa leen ko te yaakaar naa ko lool, ndax ni ngeen faratloo ci ngan gi, jàpp naa ne bu ngeen ko farloo ci wate bi rek, yaakaar naa liñ bëgg moom waxuma la am ko, waaye dinañ ko am ba weesoo nañ ko bëgg woon. Kon jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, wax nga dëgg. Karawaan bi lañ jëm.